أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحظر والإباحة. وأما الحظر والإباحة فمن الناس من يقول إن أصل الأشياء على الحظر إلا ما أباحته الشريعة، فإن لم يوجد في الشريعة ما يدل على الإباحة يتمسك بالأصل وهو الحظر. ومن الناس من يقول بضده، وهو أن الأصل في الأشياء أنها على الإباحة إلا ما حضره الشرع. ومنهم من قال بالتوقف. Ginnaaw biñ jàngee ñeenti ballaluwaay yi ñu jëlee àtteb sharia muy alquran, sunna, ijmaa, qiyaas, léegi dafa ñëw ci beneen ballaluwaay boo xam ne boroom xam-xam yi dëppoowuñu ci, waaye li ëpp ci boroom xam-xam yi nangu nañ ko. Moo tax muy leeral maanaam ballaluwaay bi ñu war a ñëw mooy istisxaab, mooy mbir yi bi Yàlla bindee li muy bind lépp, bind doomu aadama wàccee ko ci kaw suuf. Waaw, ndax mbir yi moom doomu aadama da am sañ-sañ lu ko neex def, ba lu Yàlla xaraamal rek loola xaraam, lu Yàlla noppi loola day dagan ci moom. Am mbir yi dafa xaraam ci doomu aadama, sañu te laal dara, sañu la jëfandikoo dara lu dul lu Yàlla ne ko lii dagan na rek. Buñ xamee lay cosaan ci mbir yi, waaw, lépp loo xam ne alquran wax na ci, sunna wax na ci, borom xam-xam yi ijmaa nañ ci, xiyaas nañ ko ci nangam, xiyaas bu wér, loola moom mooy doon àtte bi. Waaye bu dee nag alquran da caa noppi, sunna noppi ci, borom xam-xam yi woon ci, du luñ mën a xiyaas ci nangam, ñu ne kon nañ ko bàyyi ca lay cosaanu mbir ya, mooy yépp dafa daganoon, kon day des ci dagan gi rek. Ku wax ne xaraam na yaa war a indi dalil, wala nañ ko bàyyi ca cosaanu mbir ya, te cosaan li mooy mbir yi daa xaraamoon, ku wax ne dagan na yaa war a indi dalil buy wane ne dagan na. Ab wuute la nag ndax mbir yi dañoo cosaanoo ci ak xaraam wala ci dagan. Am ñetteelu wax mooy ñoo xam dañuy taxaw rek, duñu wax ne mbir mi cosaanam mooy xaraam, duñu wax ne cosaanam mooy dagan. Waaye danañ ñëw ci biir téere bi incha allah, ci biir bind bi la ca gën a wér ak lañ ca war a jàpp. Bunt bu am solo la, qaacida la ci usulul fiq, waaye qaacida bu war a ñëw ci ab laaj ngir wute da ca am. Halil aslu fi l ashyaai alxadru aw al ibaaxa? Moom la borom téere bi wax. Wa amma alxadru wal ibaaxatu fa min annaasi man yaqulu inna asla al ashyaai ala alxadr illa ma abaaxathu alsharica, fa in lam yujad fi alshariicati ma yadullu ala alibaaxati yutamassaku bil asli wa huwa alxadr. Wa min annaasi man yaqulu bididdihi wa huwa anna al asla fi al ashyaai annaha ala alibaaxati illa ma xadarahu alsharc. Wa minhum man qaala bitawaquf. Ca bunt bu njëkk ba, wa amma aqsaamul kalaami, ci la atfu lii di wa amma alxadru wal ibaaxa. Bunt la bu ama am solo, te mooy mbir yi ci àdduna yi nit ñi jariñoo yi ñuy jëfandikoo, lan mooy cosaan? Dafa am ñu ne cosaan mooy alxadru, tere, nit ki sañu la jëfandikoo dara lu dul lu sariya daganal. Lu sariya noppi waxu ca dara day def ca cosaan la, mooy dañ koo tere. Nga xam ne kon saa boo ne mbir dagan na, ñu ne la daganut, yow mi wax dagan na yaa war a indi dalil, ndax mbir yi seen cosaan moo doon ak tere. Safaan bi moo gën a wér, mbir yi seen cosaan moo doon ak dagan. Lu sariya ne xaraam na rek mu xaraam, lu sariya noppi waxu ca dara mu des ca cosaan la doon lu dagan. Kon saa boo ne dagan na, keneen ne xaraam na, moom mi wax xaraam moo war a indi dalil, ndax cosaanul mbir yi mooy dagan. Loolu mooy ubbik bunt bi, mu indi wuute bi. Ñaari wax yëpp nag doonte benn wérut ci, buñ ko itlaaxee ñaari wax yi benn du ci wér, daañ ci ñëw. Wa amal xadru ndaal ak tere, Wal ibaaxatu ak daganal. Fa min annaasi am na ci boroom xam-xam yi man yaqulu kuy wax ne inna aslal ashyaai naka cosaanal yëf yi ala alxadri nekk na ci tere. Am na ci nit ñi te boroom xam-xam yi usul yi la ci jublu, ñu wax ne cosaanul yëf yi mooy yi ñuy jariñoo ci àdduna, mooy al ayaanu al muntafau biha, jëmm yi ñuy jariñoo. Am na ñu ne seen cosaan mooy alxadru tere. Kon Yàlla bi mu bindee lépp, bind doomu aadama wàccee ko ci kaw suuf, lépp dañ koo tere doomu aadama, sañu ta laal dara lu dul luñ ne ko lee dagan na. Illa ma lu dul loo xam ne abaaxathu daganal na ko alshariatu, sharia islamiya. Fa in lam yujad fi shariati, buñ gisul fekkuñu ci sharia maa yadullu ala al ibaxa luy tegtale ne nangam dagan na, yutamassaku bil asli, def na jàpp ca cosaan la, wa huwa alxadru, mooy loola luñ tere la. Loolu am na ay boroomi xam-xam yu ko wax, ndax dañoo wax ne comme Yàlla moo moom lépp, mbir yëpp moomee fu Yàlla la, ndax Yàlla moo bind lépp, moomee lu keneen moom nag sañoo koo laal, sañoo koo jëfandikoo lu dul ci ndigalam. Moo tax kon ñu ne mbir yëpp dañ la koo tere lu dul Yàlla dalaa wax dagan na. Beneen wax bi, wa min annaasi am ci nit ñi man yaqulu ko wax bi diddihi ci safaanab wax jooju, wa huwa anna al asla fi l ashya, safaan bi mooy cosaan ci mbir yi, annaha ala al ibaax, mbir yëpp dañoo cosaanoo ci ak dagan, illa ma xadarahu shar'u, lu dul lu sharia tere, lu sharia tere rek mu door xaraam, lu sharia noppi day dagan, des ca dagan nga, baqaaw ma kaana ala ma kaana. Wax ji nag donte buñ ko itlaaxee nii du wér, waaye moo gën a wér, moo gën a jege dëgg wax ju njëkk ja. Dëgg la, mbir yëpp moomee foog Yàlla la, Yàlla bind lépp, waaye Yàlla moom moo wax ne huwa alladi xalaqa lakum, Yàlla moo leen bindal maa fil ardi jamia, lépp lu nekk ci suuf Yàlla moo leen ko bindal, da leen koo may, moo ko daganal ci yéen. Yàlla naka lay man noo doomu aadama yi maa leen defal nangam, te nangam jooju doon lu xaraam, lu xaraam lu mu la tere ndax dañ la ci ñax, déedéet. Kon huwa alladi xalaqa lakum ma fil ardi jamia, yooyu bëri na ci alquran, Yàlla moo leen tàggatal asamaan yeeg suuf si, ay aaya yu bari di ko wax ci alquran. Dangay jàng wal arda wadaaha lil anam, suuf si Yàlla da ko fee teg ngir lan? Ngir nit ñi, ngir mbindeef yi. Wal arda wadaaha lil anam fiha fakihatun wannaxlu daatu l akmaam walxabbu dul asfi war rayxaan. Yàlla moo teg suuf si tër ko ngir ñan? Lil anam, ak meññet yi ci bàyyi ko. Moo tax mu teg yim ci teg fiha fakihatun wannaxlu daatu l akmaam walxabbu dul asfi war rayxaan fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan. Loolu kon tegtal la bu leer ci ne cosaanul yëf yi mooy dagan. Waaye bokk na ca la koy tegtale, bokk na ca la koy tegtale ba tey yonent bi sallallahu wala ba tey ci alquran, qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wattayibaati min arrizq qul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunia xaalisatan yowma alqiyama. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis boo xam ne bu wér la, Buxaari ak Muslim dëppoo ci ak yeneen solokati xadis, mu ne inna a'zama almuslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram fa xurrima min ajli mas'alatihi. Inna a'zama almuslimina jurman, jullit ñi ki ci gën a rëy lan ak tooñ, bàkkaar, jarima, mooy ku fekk loo xam ne xaraamaluñ ko mu laaj ko yonent bi ba Yàlla xaraamal ko, te bu noppi woon kenn du ko xaraamal. Loolu yonent bi wax inna a'zama almuslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram fa xurrima min ajli mas'alatihi. Kooku tooñ na jullit bi, def na bàkkaar, tooñ gu rëy. Waaw, loolu lu muy wane mooy kon mbir yi dañoo dagan, feeg amul ko sob dem laaj bañ xaraamal rek mbir ma nañ ko bàyyi noona, bu ci Yàlla yonentu noppee nañ ca noppi. Loolu yeneen xadis tegtal na ko, inna lillahi Taala wala inna Allaha taala qad farada faraida fala tudayiuha. Loolu la yonent wax, Yàlla farataal na ay farata, bu leen ko sànk. Mel ni julli, woor, azaka, xaj Makka. Yàlla farataal na ay farata, bu leen ko sànk. Wa xadda xuduudan fala tantahikuha. Yàlla wutal na leen ay limite, ay yemukaay, bu leen xotti war maja, bu leen ko jéggi. Wa sakata an ashyaa rahmatan lakum gayra nisyan. Am na yoo xam ne Yàlla da cee noppi ngir yërëm leen. Kon fala tabxasu anha, bu leen ko jéem a gëstu. Bu leen ko gëstoo ñu leen bu leen ko def wala xaraam na nag, ngeen xatal seen bopp. Loolu ba tey firnde la ci ne mbir yi la ci cosaan kon mooy dagan. Xadis bii di wax inna a'zama almuslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram fa xurrima min ajli masalati, mooy la alquran wax laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Léegi am na ñetteelu wax, ñetteel bi mooy wa minhum, am na ci boroom xam-xam yi man qaala ko wax bi tawaquf ci taxaw ne mbiri daal amul cosaan li dagan la wala tere la, mbiri daal cosaan li moom dañ naan tekk di déglu rek, buñ ne dagan na dagan na, buñ ne xaraam na xaraam na. Waaye loolu nag moom wax la joo xam ne baid jiddan, wax ju doye dee doye la. Waaye nag ba tey buntu bi xam nga al ashya lay wax moom, waaye lim ci jublu mooy al ayaanu al muntafau biha, jëmm yi ñuy jariñoo. Moo tax am ci borom xam-xam yi usul yi ñu wax ne jëmm yi ñuy jariñoo, li nit di jariñoo ci àdduna ñaari xaaj la, yenn yi day jariñ, yenn yi day lor. Ñu ne lépp loo xam ne day jariñ, maanaam yi ñuy jëfandikoo, loo xam day jariñ amul benn lor, loola moom mooy lu dagan na, cosaan li moo ci dagan. Lépp loo xam ne day lor, cosaan li mooy xaraam. Loo xam ne dafa làmboo njariñ làmboo lor, ñu seet la ca ëpp rek. Bu njariñ la ëppee mu yéeg ca way dagan ya, bu lor ya ëppee mu yéeg ca yu xaraam ya. Kon yi nit di jëfandikoo moo xam yu ñuy lekk la, yu ñuy naan la, yu ñuy sol la, ak yépp yi nit di jëfandikoo ci àdduna, lépp loo ci xam ne njariñ la, cosaan li mooy dagan ba sharia ñëw di ko xaraamal. Loo xam ne luy lor la, cosaan li mooy xaraam ba ñuy gis fu ko sharia dagan le. Te sharia du xaraamal luy jariñ, du daganal luy lor. Yi làmboo njariñ ak lor nag ya ca ëpp rek foofu lay yéeg. Gis nga Yàlla bi ma araamalee ay sàngara ki carte, dafa wax ne ay njariñ ñang ci, waaye bàkkaar ci, te bàkkaar bi mooy lor gi moo ëpp njariñ la. Aywa, léegi nag kon mi ngi noonu, qaayida la boo xam ne bu matale la. Al aslu fi l ashyaayi al xadru, ñu ne déet, al aslu fi l ashyaayi al ibaaxa, ñu ne at tawaquf. Waaye qaayida bi comme wuute bu metti bi am na ci, daa waroon a ñëw ala siixati su'aal tasaawul, halil aslu fi l ashyaayi al xadru aw al ibaaxa. Am na yeneen qaayida yu ndaw yuy nekk ci ronam. Waaw, bokk na ci al ibaadaat, jaamu Yàlla yi. Al aslu fil ibadaati moom mooy at tawaquf. Kenn sañu la toog jëfandikoo sa xel rek créer sa jaamu Yàlla ne lii dama koy jaamu Yàlla. Déedéet, jaamu Yàlla yi moom dañ ciy tawaquf. Ba yonent bi moo ñu jàngal lépp. Ba gisee ñu naan diine mabni ala naqli, am yonent bi moo jàngale xeeti jaamu Yàlla yëpp. Kenn sañu la génneel boppam jaamu Yàlla koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalu ko. Kon jaamu Yàlla moom li ciy cosaan mooy lan? At tawaquf. Bu dee aada yeeg nangam nangam yooyu la ciy cosaan mooy dagan ba ñuy gis ci sharia lu xaraamal nangam ji ñu door koo jàppee lu xaraam. Waaw, ba tey tamit dañ ci xamee ne bu dee ndox yi ak suuf yi ak bant yeeg doj yeeg weñ yi, yooyu yëpp li ci cosaan mooy laab. Lii cosaan mooy laab, sobe day gaar, waaye lii cosaan mooy laab. Waaye nag am na bunt bu am solo, mooy al aslu fil abdaa'i at tahrim.
Al abdaa jamu al budu, al budu yaani al farju ci gàttal, maanaam lépp lu jëm ci wàllu sëy moom li ciy cosaan mooy xaraam, li ciy cosaan mooy xaraam, dagan da ci gaar. Lépp lu jëm ci wàllu sëy rek la ciy cosaan mooy xaraam. Loolu moom fuqahaa yi usuli yoon yi dëppoo nañ ci. Al aslu fii al abdaai at tahrim. Benn jigéen ak benn góor sañu ñoo laalante, sañu ñoo seq dara lu dul fas ab sëy wala milkul yamin dafa dox seen diggante, mbir ma door a dagan. Yàlla daganalut sëy ci genn anam lu dul ñaar, nikaax ak milkul yamin rek, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, xalaas. Maanaam fi mu toll nii ku takkoon ñaari soxna yoo xam ne waroo leen a mën a boole, ndax soxna si keneen ki mooy bàjjanam wala mooy mag yaayam wala rakk yaayam wala ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, bu fekkee xam nañ ne kii nga njëkk a takk kooku la ab sëyam di wér, ku mujj ko dañuy firi sëy ba day xaraam. Waaye buñ la ko fasaloon mu lënt xamuñ ñoom ñaar.